ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 25 ci weeru tabaski ci atum 1443 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 25 ci weeru juillet ci atum 2022. 25 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci altine ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Altine ju nekk nag sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci notug bor ak notug noon ak ndokkug noon yi. Allahumma inni a'uudu bika min galabati dayni wa galabati al aduwi wa samaatati al aada. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, ku gis ku Yàlla teg ab nattu mu wax lii: maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ma jàmmal ci sa nattu bi te defal ma ngëneel ci li ëpp ci mbindeefam, nattu boobee du ko dal. Xadis bi Ibnu Maaja moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man raa mubtalan fa qaal: alhamdulillahi alladi aafaani mimma btalaaka bih wa faddalani ala kathirin mimman xalaqa tafdila, lam yusibhu dalika albala. Rawaahu Ibnu Maaja.
عليك بخير ودي